Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ziyaare ñëpp ci bis bu tedd bi, ñu ngi baalu àq ñëpp te di leen baal, di dénk sunu bopp, di leen dénk yéen ñëpp ragal Yàlla ak topp Yàlla. Di leen wax ni ragal leen seen boroom te màggal weer wi nuy dëgmal di weeru koor, ni ko nga xam noonu la ko Yàlla màggale. Ni ngeen koy màggale nag mooy màng, fexe ba màng ko, woor ko ni ñu ko santaane ba sa kemtalaay kàttan, fexe ba sàmmonteeg woor wi ci woor ko ak taxaw guddi ya ak ñoŋal ko ci lépp loo xam ne Yàlla da ko caa araamal. Bokk na ci yi gën a màgg ci yi nga xam ne daan romb ci jullit, dunduk jullit, ay xew-xew yoo xam ne xew-xew yu baax la, xew-xew yu yiw la, te yooyu ba ca gën a rëy mooy weeru koor, muy ngën ji fàggu teef ci dunduk jullit. Am na ñetti ñoo xam ne ci jamono Yonent bi saa saam dañoo àndoon bokk daanaka nekk benn, ñaar ña faatu ci xare, àndoon xare, ñaar ña faatu, kenn ka des moom dundaat fi ab diir ba faatu ci kawam lalam. Ginnaaw ba nag Yonent bi saabaam di wax ne waa ji nga xam ne moo mujj dee moo gën ñaar yi nga xam ne ci xare la ñu faatu, di wax ay di ko tagg, di wax ay yiwam. Nit ñi yéemu ndax ñee ñoom ci xare lañu faatu, kii moom faatu ci kawam lalam. Yonent bi nee na xalaatu waa ji dundaatul gannaaw ñaar ñee ab diggante, julli fa daal di tudd julli yu bari yoo xam ne yu am solo la, waaye Yàlla defal ko tawfeex mu fekk weeru koor woor ko, daal di giñ ci Yàlla ni yemoowuñ sax moom ak ñaar ñi nga xam ne ñoo jiitu. Kon dayo bi nekk ci weeru koor kenn mënta xam nu mu toll. Da ngeen sant Yàlla bu leen Yàlla defalee tawfeex ba ngeen fekke ko, te bari ci seeni topp Yàlla lool, bari seeni fàgguteef lool. Na ngeen xam ne jëf ji gën a màgg ci yi nga xam ne Yàlla yoonal na ko gannaaw julli juróom mooy weeru koor. Benn ponk la ci ponk lislaam yi. War na jullit bu nekk koo xam ne ànd nga ak sam jot nga ak mag, dañuy wax majeur, ànd nga ak sam xel, te itam tukki woo defoo fenn, woor da lay daal di war. Ki nga xam ne xale la, jotagul ak mag, moom woor waru ko, waaye bu nga xamee ne mën na ko, danañ ko ko digal ngir mu tàmm ko. Su boobaa moom dana ci tàggatu bu ëllëgee mu mën koo def, te itam ay waajuram danañ jële yool bu mu ci am, ay waajuram lañ koy bindal. Niki noonu ki nga xam ne daa nekk ci tukki wala mu tawat, ñoom ñaar bu fekkee ne tukki bu dagan la, te diggante bi ñu wax ne ku ci tukki mën ngaa wàññi julli toll na noona te dagan na, su boobaa moom moomi tukki ci weeru koor mën naa dog. Niki noonu ki nga xam ne daa tawat moom itam mën naa dog ba Yàlla may ko jàmm, ba Yàlla féexal ko jàmm. Ki nga xam ne nag daa àndut ak xelam ngir rab xëy na wala mag moo tax àndut ak xelam wala màggat, ñooñu woor waru leen. Mag mi nga xam ne nag màggat na lool, mi ngee ko xelam waaye mënula woor, yaram bi àttanu ko ndax ñàkk kattan, su boobaa mag mooma du woor waaye day leele bis bu mu dog bu nekk mu jox miskin lu ko mat ndogu. Nit ki noonu ki nga xam ne daa tawat, bu dee yaakaari wér moom day dog rek, bu koor gi jeexee mu fay. Bu dee tawat joo xam ne tawat yi ndëkkaale du wér, su boobaa day dog waaye day leele moom itam. Ay waaye yéen bokk jullit yi, ngeen xam ne bokk na ci yi nga xam ne day tax sa koor du wér mooy ki nga xam ne daa gis baax tey jigéen, jamono yi muy gis baax du woor, waru ko sax. Nit ki noonu ki nga xam ne dafay jigéen te am doom dafa wasin, ñoom ñaar dañuy dog waaye danañ fay koor gi, moom waru leen benn yoon waaye danañ fay nag. Ki nga xam ne day nàmpal ak ki nga xam ne daa ëmb, ñoom itam bu fekkee ni kii nàmpal yaakaar na lor ca doomam, mën naa dog waaye dana fay te itam dana joxe fidya. Ki nga xam ne daa ëmb nag moom day fay rek. Yooyu waaye yéen mbokki jullit yi, am na yoo xam ne dañuy yàq koor yu bokkut ak yii ñu mën a teg loxo mën leen a gis, nga xam ne mbiri biir la. Yooyu bokk na ci jëpp wax joo xam, jëpp wax ju araam joo xam naka jekk dafa araamoon, wax la woon wala jëf, bu weer koor ñëwee day tax mu gën a feddali ko moom wax jooju araamoon wala jëf jooju, te du nekkul sax lu ñu mën a gis waaye lu ñuy yëg la wala lu ñuy xam la. Lu mel ni jëw kenn mënu koo gis waaye day yàq koor. Nit ki noonu rambaaj, nit ki noonu dox di saagante ak a ŋàññante, nit ki noonu sos, nit ki noonu xool loo xam ne mën na laa andil fitna, lu mel ni ay filmaaki yu na mel wala ay photo yoo xam ne mën naa ni fitna ci yow. Nit ki noonu diglu lépp loo xam ne nii dañu laa araamal nga dil ko ci yow, lu mel ni ay way wala musique wala mu tëgg ak yu mel noonu, ak lépp loo xam ne xeeti mooy Yàlla yooyu yëpp bokk na, ndax yooyu day jeexital ci sa koor te itam day waral ay bakkaar moom yooyu noonu. Mbokk yi, koor du rek bàyyi lekk ak naan kese ak mar.
Ak xiif. Waaye koor mooy bàyyi lépp loo xam ne bokk na ca, bàyyi lépp loo xam ne Yàlla araamal na ko ci ay wax, ci ay jëf, lépp loo xam ne lu ñu araamal la tamit indi bàkkaar ci nit ki. Biir bi daa war a woor ci ñam bi ak ci ndox mi. Pëy mi war a woor ci lépp loo xam ne xeetu bànneex la. Sa bët yi woor ci lépp loo xam ne dañoo araamal ci moom moom xool ko. Sa làmmiñ yi daa war a woor ci lépp loo xam ne dañoo araamal ci moom pour mu tudd ko, dafa bon. Dégg nga? Ba tax na kon bàyyi lekk ak naan rek du mën a doy, waaye da nga ciy boole bàyyi yi ñu wax yëpp. Boo ko deful, koor ga coono rek lay doon yoo xam ne du ànd ak benn yoon. Kon mbokk yi, da ngeen ragal Yàlla te sàmm seen koor, te ngoy ci téere bi Yàlla bu tedd bi, te ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di baal wax te di leen baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام. ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.